Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man istarshada bi rushdihi ila yawmi din. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Naa rek ñu ñëwoon rek tey ci plateau Technique Pro Saint-Louis, ñëwoon si Jaamiatu Ramadan bi nga xamante ne si ci li ñu nekkoon, ñëw tey pour def synthèse programme bi nga xam ne amoon na, ndax Yàlla dafa dogal ci niveau local ci Saint-Louis ñu amoon initiative bi Jaamiatu Ramadan bi ñëwee, ñu am benn groupe WhatsApp boo xam ne dañ ko tijji woon, mu doon ba yaatu lool, macha Allah, ak sax fu ñu ko foogewul woon. Et ñu ci doon jaarale programme bi Jaamiatu Ramadan bi nga xam ne Yàlla dafa dogaloon chaque jour thème bi bu jaaree si guddi gi, bu ñu xëyee si bëccëg dina am benn oustaz bu ñëw jaaraatal ñu si, après ñu def si ay débat, mu amoon solo lool. Xam naa loolu moo tax tey ñu daje fi, ànd ak suñu mbokk oustaz Jibi Diop ci suñu càmmoñ, suñu mbokk Mouhamadou Moustapha Seck. Ñu ñëw rek jéem a résumé tëjaale itamit li nga xam ne moom lañ doon def, muy seen mbokk Mouhamadou Gueye nag nekkal leen ci présentation bi. Maa ñi ngi ziar ñëpp, di dibal ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla mboole ñu jéggal, di sant itamit suñu kilifa te di ko ñaanal Yàlla tawfiix, moom mi nga xam ni moo ñu baaxee xéwal gi ba ñuy wax université du Ramadan, te université bi mujj dem ba jur yeneen université. Kon su ko defee rek, pour ba ñu gën a guddal, dañuy jox mbokk yi ñu nuyoo rek, jox oustaz mu nuyoo, après jox mbokk yi ci des. Bismillah oustaz.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa sallallahu wa sallama ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor ñu jóge. Yal na ko Yàlla delloosi ci ñun ay at yu bare bare. Te di ziyaare suñu kilifa Cheikh Seyd Mouhamed Moustapha Sy Ahmad, ayyadahu llah wa nasarahu wa raa, moom mi ñu baaxe lii. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, ñu jaajëfal ko moom itam, te di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko kàttan, may ko Yàlla may ko mottali.
Incha Allah.
Li mu tàmbali, Yàlla may ko mottali, moom ay ndam yu bare bare.
Incha Allah, jërëjëf. Ko defee rek ñu jox beneen mbokk bi mooy.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu aussi téléspectateur waa Technique Pro, comme ni ko sunu ustaas yi waxee, di ñaanal suñu kilifa, yàlla na ko Yàlla defal sutura, tawfiq ak doole ndam.
Incha Allah.
Di ziyaara bu baax ci koor bi nga xam ne moo tàggoo, Yàlla nañ ko Yàlla nangul.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Kay jërëjëf. Xam naa ne ñu ngi sant mbokk yi gannaaw bi ñu présenté woon nuyoo. Yàlla Yàlla defal tawfiix rek ba li nga xamante ne si moom la ñu fas yéene indi seen dënn yaatu, ñu mën ko déggee xel mu sell. Su ko defee dañuy poser suñu première question rek oustaz Djibi, nga xam ne tey tabaarakallaahu moom moo nekkoon ki nga xam ne mooy suñu responsable ci liggéey bi yëpp. Laaj bi ñu koy njëkk laaj, dañu gis Jaamiatu Ramadan mu nekk loo xam ne mi ngi bëgg yàgg, te dañuy wax wat ca watit ba, te lépp loo gis rek am na fu mu jógee. Jaamiatu Ramadan boobu la ñuy doon laaj rek, lan mooy historique bi?
Waaw, Seyd Mouhamed, Jaamiatu Ramadan, comme ni nga ko waxee, wat ci watit la. Xam nga gannaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li ko Yàlla jox te mu matale, ku ñëwati rek ci watit boobu ngay wataat. Mu mel ne Cheikh El Hadj Malick ci fii di goxu Sénégal.
Da ci taxawee taxawaay bu ràññeeku. Te mooy li sunu boroom wax ci Alquran ni: fa lawla nafara min kulli ummatin, fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yaxdaruun. Yàlla ni comme ñëpp mënuñu daw jàngi, famille bu nekk naam ko daw jàngi, su dellu see jàngal ña ca des. Sëriñ Moustapha ne laallahum yaxdaruuna bi mooy ndax ñu mën a moytu ñett: moytu min ilmin la yanfa, wa amalin la yurfa, wa duain la yustajaab. Ñu fexe ba seeni ñi ñu bàyyi woon gannaaw, ñu fexe ñu mucc ci xam-xam bu dul njariñ, xam-xam bu amul njariñ, ñu mucc ca. Mucc itam ci jëf joo xam ne kenn du ko classé, kenn du ko pointé, du yéeg. Mucc itam ci ñaan gu Yàlla dul delloo, gu Yàlla gu dul nangu, ñaan goo xam ne Yàlla da koy delloo, du ko nangu, loolu ñu mucc ci. Te ñett yooyu ku ci bëgg mucc, il faut nga ubbi daara. Moo tax Cheikh El Hadj Malick amoon ay muqaddam, gox bu nekk am ku fa jóge ñëw jàng si ci moom xam-xam, bu delloo ca ña ca des fexe ñu moytu ñett yooyu. Mu tudde nag moom école am Jaksaaw. Jaksaaw baatu wolof la boo xam ne li ñuy wax moo composé la wala noo composé, mooy da leen di defar ba ñu jag, après mu saawaanal leen ci fi jagagul, ñu jagal fépp. Tabaarakallaahu, ñoom Sëriñ Aline Gueye, Sëriñ Cheybatu ak ñooñu duñ ci dañuy tënk rek. Ba mu leen jagalee ba ñu saaw nag, bi jamono jotee, Sëñ Babacar def na lu mel noonu, te muy daayira yi mu indi. Moom kon def na benn réforme. Sëñ maam Cheikh sunu maam ñëw, moom it def fédération des daayira, moom it def réforme. Sëñ Moussa bi mu ñëwee moom dafa ni sëtu daayira yi lay indi, daayira yëpp, daayira bi leen doon muy daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty. Mu def ci liggéey bu rëy nag ci réewu Sénégal ak li ko wër, Afrique, Europe, Asie, fu nekk njabootam. Waaye ba mu demee nag ba samp ay ba def information bi ñëpp xam daayira Moustarchidine, mu santare ka nag ca Yoff ca këram, daal di koy tuddee Jaamiatu Ramadan. Et mu dajeeg 1997 mu commencé ka nag ñu koy def ci këram ba mu jóge fa dem ca bayaalu Yoff. Et mujj mbir mi ñépp di ci ñëw ba mu ëpp sax loxo, tabaarakallah, bayaal ba mujj kenn xajatu fa. Waaye ci yaatalam ak réforme bi mu doon def, moo jëkk def Jaamiatu Ramadan boo xam ni dafa ubbi cyber, ñu fay jàngale informatique, ndax jamono yooyu la xew.
2005.
2005. Mu initié ci njabootam yépp, def fa benn bibliothèque boo xam ni li mag ñi bind ci réew mi, bitim réew, mu wane ko fa. Tuubaa yaakaar naa lañ fa yóbba yónnee ci ay livre kenn xamul mu toll. Su ko defee kon loolu, def fa itam benn table ronde boo xam ne kilifa diine gu ne am na fa membre, moom mu présidé. Loolu mosul am ci réew mi. Et Jaamiatu Ramadan nag nekk na foofu ba 2010 ci bayaalu Yoff. Boroom xam-xam bu ne ñëw na fa, universitaires yi gën a mag ci àdduna. Waaw, dañ ciy tudd rek Souleymane Bachir Diagne, nga xam ni fii ba Chine, fii ba Amérique, mu ngi fay joxe ci cours. Te at bu nekk parce que mu am fa cours. Te day sawar am fierté ci ñëw bu mu ñëw Jaamiatu Ramadan. Ñu jóge fa, sëriñ bi tabax benn institut boo xam ne ay millions yu bare bare la ca def. Wax ni dërëmu naar dugg ci, dërëmu état dugg ci, lépp jomu waa Moustarchidine.
Muy fierté ci ñëpp. Mu nekk fa ba tey jii. Daaw la fa mujj def Jaamiatu Ramadan. Ren li xew ci réew. Te moom bu sañoon ñëpp am jàmm. Kon luy indi jàmm ak sécurité, kenn du ko ci jiitu. Mu ne nañu ko def ci kër yi. Kenn ku ne fa nga toog, connecté wul direct ak Mourchid TV, wala nga ubbi sa télé, def sa Jaamiatu Ramadan ci sa kër. Te boroom xam-xam yëpp wax nañu ni, seede nañu ni jaamia bi bu doon xam-xam kese wala bu doon am-am kese, mën nañu def bu mel na moom wala bu ko raw. Waaye xam-xam bu ñu joxe bis bu nekk nag, ko koy problème. Ñu ni Jaamiatu Ramadan tey boo doon xool benn rakk la am, kooku ba njëkk a juddu, waaye daanaka léegi moo ko mag. Te mooy ad-duruusul xasaniya ci Maroc. Su ko defee kon Jaamiatu Ramadan di lu yaatu.
Macha Allah.
Tabax nag ay nit. Ñu ni min Njaarnde ilaa Yoof.
Ilaa Yoof.
Te thème bu nekk jaar na fi. Xam naa daan ci ñëw. Thème bu ne jaar na fi. Ci la jóge nag ni nañu ko décentraliser. Parce que ñi ñëw Dakar, mu yërëm njaboot gi ni gox bu ne nañu fa def Jaamiatu Ramadan. Ñiy connecté wu direct ak jaamia ba ca Dakar. Nga xam ne fii ngay toog di seetaan, bu contribution waree am, nga connecté wu, dugal sa contribution, dugal sa question. Ñëpp di ci dund dund boo xam ne kenn mësu ko gis. Waaw. Mu dem nag ba ni nañu ko def ci seen saal kenn ku nekk, te mooy bu ren bii. Nga xam ni kon daal moom lu jamono laaj rek xam na ko.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Yàlla jox na ko loolu, ndax borom jamono day xam jamono.
Dëgg la, dëgg la.
Ko defee kon mbokk mi, li nga laajoon.
Tabaarkalla.
Loolu lañ ci mën a Rek, ndax temps bi yaatu.
Jërëjëf. Jërëjëf Oustaz, question bi tontu bi leer na, macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, kon affaire bi moom bi mu ñëwee dafa moderniser li nga xam ne moom suñu maam Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu doon def. Te bu ñu xoolee li nga tudd itamit ci ay professeurs yi mag, mën nañu tudd ku mel na professeur Mame Moussa Diagne, Yàlla ko Yàlla yërëm, nga xam ne def na seede bu am solo si Jaamiatu Ramadan ak yeneen ak yeneen. Tey nga wax ne itamit université bi dafa jógee Yoof dem ci kër yi. Tey boo xam sax kër yi, mais kenn kuy dox ku ne mën nga di dox di déglu sa université Ramadan par rapport ak nouvelle technologie yi ak réseaux sociaux yi. Loolu moo waral sax ñuy def plateau bi. Mu mel ne am na ñoo xam ne dañu seede sax ñoom mosuñu ko dund comme ni ñu ko dundee ren. Jërëjëf. Kon dañuy def rek si sëñ Moustapha, moom it xam naa ne bi ñu jógee ci introduction bi rek, ci historique bi, dañuy dem moom def ñu revue thème yi nga xam ne jot na fi jaar ba fi ñu toll tey ren, nga xam ne suñu thème ren mooy Alquran wa qadaaya saa, mooy le Coran et les questions de l'heure. Xam naa am na thème yu ko jiitu, moom mu jëm ci def benn revue rek, incha Allah, ci tënk moom it.
Waaw, jërëjëf Oustaz ci laaj bu am solo bi. Xam naa du nekk laaj bu yomb tontu sax, mais dañuy tënk rek, tënk luñ ci mën a indi. Xam nga boo nee revue, d'abord dañ ni université du Ramadan, mu nekk ñaari terme. Université la, Ramadan. Xam nga dañuy miin nga dégg université de Rome, de Nancy, de Dakar. Mu nekk ay espace. Mais Serigne Moustapha dafa ñu jëlee si espace yóbbu ñu ci temps. Université du Ramadan. Ramadan mu nekk loo xam ne dafa sacré. Donc il va essayer de tout sacraliser. Maintenant nag, comme que dafa bëgg sacraliser lépp nag, choix yi du nekk choix yu hasard. Choix tamit du nekk au hasard. Donc dafa am loo ci seetlu si biir. Am na ay thèmes politiques, traité nañ ko ci biir. Am na ay thèmes ordre social wala sociétal, éducation, lépp ci biir. Ba pare aussi dafa jur benn terrain de co-construction bi, maanaam benn jonjoo. Par exemple da nga tey mbokk mi mi ngi nekk juriste, université de droit lay jàng. Kii nga ni économiste la. Kii nga ni banquier wala finance lay jàng. Mais fii dafa dem jëli benn philosophe mag, indil ñu ko, mu jonjoog ustaasu daara ji. Indi benn médecin bu mag, mu jonjoog économiste bi. Mu nekk benn terrain de co-construction, ku nekk indi li nga indi, ñu pencoo, parce que wàllu penc la. Mu nekk d'abord benn vision bu am solo. Oustaz indi na ko léegi. Xam nga indi na fi jamono toll. Ba mu ku nekk toog sa salon, mais Serigne mas na ko wax bu yàgg. Mu daanu dem ba ku nekk toog sa salon di seetaan. Donc c'est un visionnaire. Léegi thème yi dañ ni topp mu indi sous le regard de Dieu.
Inna rabbaka labil mirsad. Mu wane ni Dieu est au contrôle. Parce que moom moo créé tout à partir du néant. Sous le regard de Dieu. Léegi nag mu commencé comme que mu comme ni Serigne Cheikh waxoon ci njàngal Ibn Ashir, xam la ni ñu Yàlla, ñëpp xam ni Yàlla moo fi nekk. Maintenant nag nga indi deuxième édition bi ne l'apport du Ramadan dans le combat pour l'appel islamique, n'est-ce pas? Nga indi le monde islamique au seuil du troisième millénaire. Indiwaat le troisième millénaire entre espoir et incertitude. Demaat ni face au défi du monde contemporain, la solution de l'islam fait peur. Pourquoi l'optimisme des uns et le pessimisme des autres? Indiwaat l'islam à la croisée des civilisations. Maintenant nga dem ba ay problème di am face au défi du monde contemporain. Mais mu indi ñett: sixième, septième, huitième. Non, septième, huitième, neuvième. L'islam, le monde et nous. Est-ce une crise générale ou généralisée? L'islam, le monde et nous. Après les événements du 11 septembre 2001, l'islam, le monde et nous, comment dépasser l'incompréhension? Mu nekk ay interpellation yu nga xam ni foog ñu wut réponse. Maintenant nag, pour voir le suite logique de thème yi, dañu pare foofu rek mu indi relecture des concepts à lumière du Coran et de la Sunna. Pour wane ni problème boo mënti indi, Alquran wala diine bi ñuy solution. Xalul mashakil fa diine rasulillah, comme ni ko maam waxee. Donc suite logique la. Donc comme que visité nga Alquran nag ba am benn relecture, donc foog ñu jéem a perfectionné wu. Muy une 11e édition, l'humanité en quête d'un monde meilleur. Mais nag monde meilleur dafa am lu koy wundu. Comme que dañu nekk benn mouvement, nekk benn penc, jëmbal lu mel nii, foog nag nga nekk face société bi, ñu lay poser ay question. Muy daayiratul hadda ijtimaiyan wa saqafiyan wa siyasiyan, al alam yasal wal mustarshid yujib. Mu nekk un mouvement à l'épreuve des défis socio-culturels et politiques, le Moustarchid interpellé. Donc boo seetloo, dafa nekk benn suite logique. Choix yi nekkul choix hasard, mais dafa nekk suite logique. Même boo ñëwee ba si thème bi ñu indi, boo xoolee bu ñu demee ba indi benn thème, ñu xam ne peut-être njàng mi des na, yaatu na, ñu réviser waat ko. Moo tax am na thème yoo xam ne dafa ñëw 2 ans. Lu mel ni thème bi tey, le Coran et les questions de l'heure.
Loolu deux mille 19.
Voilà. Voilà, ñëw 2019, ñëw 2020. Mais boo xoolee aussi, xam nga, après lecture des concepts, un mouvement yëpp peut-être mën na am yu amaat ci wàllu penc. Kon nga delluwaat ci Alquran encore, mu nekk ci source. Mais nag njàngin dafay wuute. Relecture la waxoon. Tey nag mu indi pour une nouvelle lecture du Saint Coran. Waaw, lépp daf la bëgg boo xamal ni lépp Alquran mooy base bi. Donc pour dire simplement que ni Alquran wala boog jaamatu Ramadan dañu nekk benn suite logique. Waaw, parce que wa nazzalna alayka alquran tibyaanan min kulli shay. Xam naa.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha, yow ci réponse yu claire yi te précise. Comme ni nga ko waxee rek, Jaamaatu Ramadan dafa ñëw pour indi ñu lu concret loo xam ne aussi dafa tegu si yoon, maanaam nekkul lu hasard. Comme ni nga ko waxee, booy xool lépp loo xamante ne si réew mi wala àdduna toll na fi rek, Jaamaatu Ramadan bu ñëwee indi nañu lu dëppoo ak moom. Jërëjëf, man daa ci dellusi, mais dañuy ñëw rek delluwaat ci suñu oustaz bi. Bu ñu xoolee ren suñu thème, comme ni nga ko waxee, thème central mooy Alquran wa qadaaya saa. Te bu ñu xoolee ci biir, amoon ay sous-thèmes yu am solo, ñu indi si yeneen jàngale yoo xam ne kilifa gi defoon nag si yeneen waxtaan. Loolu nan la mën a nekkee ak noo ko ñu ko mën a indilee ba ñu mën ko dégg, surtout yi thèmes yi nga xam ne yëpp waxtaan nañ ko, benn résumé rek boo xam ne ci minute yu gàtt daañu comprendre li fi jaar.
Waaw sëñ Modou, xam nga Jaamiat Ramadan comme que pour defar nit la, te ñi muy defar ñu war a nekk ñuy defari jiwaat. Moo tax tey bi ñu tolloo ci jamono, ñu laaj yi xew ci jamono, nan la ko Alxuraan gisee. Te tey ci biir thème yooyu, da ngay gis ni am na ci thème boo xam ne dafa wax ni tey adduna bi bu doon tabax la, ñu ni mi ngi taxaw ci benn montagne buy deey di bëgg daanu, ñuy yuuxu di wut wall. Mais li mu ci wax mooy bu ñu dee yuuxu di wut wall, te Yàlla waxoon na ni li ma jox yonente bi, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko: taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, kitaab Allahi wa sunnati. Ni woon bàyyi naa fi ñaar yoo xam ne ku ca jàpp te bàyyi woo doo soxla woon. Ñun nag li ñuy laaj mooy lu tax Alquran nekk fi, Ba xaddis yonent bi nekk fi, jullit di yooxooti di wut wàllu. Kon lu muy tekki mooy dañu bàyyi alquran, bàyyi sunna yonent bi, moo tax ñuy wut wàllu. Waaye nag ci biir moom wane na fu ñuy jaar ba am wàllu. Ndax comme Yàlla moo nu yërëm, yuridullahu li yuxaffifa ankum wa xuliqal insaanu daifa. Nee na Yàlla dafa leen bëgg waaye falal, ndax xam na ne attanu leen, mënu leen. Ku attanul mënul nag, duma leen teg lu ngeen mën. Mu ne beneen bi, yuridullahu li yubayyina lakum. Yàlla dafa bëgg ngeen xam fu ngeen di teg seen tànk. Ndax ku xamul foo teg sa tànk, ay tarxiis yomb la, te xuus nag ku la jiitu. Loolu boo xoolee sëñ Moustapha ci xam capacité am, mooy bu nu seetloo li Oustaz Moustapha Seck, sama sëriñ, li mu wax ni turandoom doxinam ci jaamiat Ramadan dafa tegu ci logique. Mooy ku xamul foo jëm, wala dafa ne ku xamul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Mu ni ko xamul foo jëm dootoo xam foo jóge woon. Waaw, moom nag li tax mu tërale nii, dafa xam fi mu jóge, xam fa mu jëm. Moo tax ñu waxoon ko kat yi ni ko woon fa nga nu jëme, fa nga nu jële, fa nga nu jëmee ko gën. Tabaarakallaahu, mu indi thème bu am solo, te mooy alquran ak yi xew ci jamono, xew-xewi jamono yi. Indi na ci xadaaya dawla yi xew ci état, indi na ci xadaaya ci côté mara, jigéen, indi na ci xadaaya ci côté mystique. Ndax dafa ne alquran boo ko xoolee, Yàlla dafa ni alif laam miim, ni dalika al kitaab. Dalika bi mu wax, za ishaara la lil bu'd. Dalik bu ñu waxee laam bi lil bu'd la. Dalika al kitaab, boo ne woon za mooy lii wala zi, waaye boo ci defee laam nag mooy loola dafa sore. Dalika al kitaabu, téere booba, téere bële. Ishaara ni am na téere bu ne ci kaw. Tuddoon na ko ni al asmaa nazila dafa am waaye al asmaa al aaliya dafa am tur yoo xam ne ñoo wàccoon ba Aadama soxlaa leeral malayka yi. Asmaa yooyu moo tolloo téere yi wàcc, waaye am asmaa yoo xam ne ca kaw lañu des, te mooy ndey yi ne ci suuf. Moo tax mu ne zaalikal kitaabu, téere boobu nga xam ne mooy ndeyu téere yi, fiihi hudan linnaas, hudan laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Su ko defee kon loola mu wax junj na ni alquran mën na régler problème mu fii, mën na régler problème mu fële.
Macha Allah.
Su ko defee muy thème boo xam ne bu yaatu la, xëy na mënuñu ko tënk lépp bu mu jeex, waaye wax na ci loo xam ne li ci jigéen moom wax na ko, li ci góor moom wax na ko, li ci nguuru moom wax na ko, li ci sëriñ yi daara yi moom wax na ko. Kon daal képp na li nit soxla. Su ko defee muy thème bu am solo. Te daaw lañu ko defoon, dañu ko delloo siwaat, ndax day am thème yoo xam ne benn waxtaan du ko jeex. Daanaka mën na nekk thème boo xam ne at bu ne ñu def te du jeex. Maa ngi fàttaliku ci benn thème bu ñu joxe woon, Oustaz Cheikh Tidiane Gaye, nga xam ne professeur bu mag la, inspecteur la, moo wax ni thème bii ngeen joxe de luxatul quran, luxatul quran wa luxatul arab, moom lañ ko joxoon à l'époque. Mu ni thème bii de man bu ma sañoon maa koy jëkk a génnee. Waaw, en tant que borom xam-xam boo xam ne taalif na lu bare, wax ni seen thème bi de neex na neex boo xam ne su ma sañoon maa koy jëkk génne. Kon tabarakallah, loolu yëpp wane dimension kilifa gi.
Macha Allah.
Yal na Yàlla saxal ñu ci xadaraam.
Jërëjëf.
Yàlla defal ñu tawfiq.
Amiin, amiin.
Yàlla may ñu na ànd ak moom ba abadan, te muy gis ci nun lu ko neex.
Tabarakallah.
Lu dal xelam.
Xam naa tabarakallah, mbokk yi, ñu ngi signalé temps bi dafa gudd te di tabarakallah li ñu bëggoon waxtaan yëpp xëy na dañuy tënk rek ñu ci des, après ñu topp ko ci benn plateforme bi wala yeneen yi.
Mais li am solo li ñu doon dégg mooy tey ci tënk, xam nañu historique Jaamiatu Ramadan, xam nañu itamit tamit thème yi fi jot a jaar, lan la ñu indi woon ci tënk. Waaye thème bi ñu jëloon ren it jot nañ ci dégg loo xamante ne si mën nañ ci jàpp, indi nañu lii ci ay leer ak lan moo ko taxoon a ñëw. Ko defee rek ñu sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, di wax ni nag lii lu ñuy topp la, jeexul. Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp. Ñu sant bu baax a baax a baax suñu kilifa encore une fois, waaye sant itam ñi nga xam ne ñoo doon jàpp si liggéey bi yëpp si biir Jaamiatu Ramadan bi, ustaas yi nga xam ne ñoo doon wàccewaat thème yi si bëccëg bi ci niveau local ci Saint-Louis, di ko toppaat su jógee niveau national, bu ñu xëyee defaat ci liggéey bu am solo. Ñoom ñu ngi leen di beral cant ak gërëm. Wax dëgg Yàlla lu metti la woon, rawatina suñu mbokk ustaas ji yi nga xam ne moo doon topp waxtaanu góor gi. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ak Mouhamadou Moustapha Seck, mbokk yëpp rek. Ko defee ñu jox leen, ñu jox seen kàddu yu mujj, après rek ñu tëj incha Allah.
Waaw.
Ci tënk, ci tënk.
Ci tënk.
Waaw.
Moom comme que daanaka lépp mënu fi déroulé comme ni nga ko waxee, dañuy tënk rek. Mais ci lu gàtt, xam nga dafa am lu ñu indi woon sànq, c'est-à-dire le fait nga ni alxuraan mooy base. Mooy base, daf ko wane si biir. Boo xoolee ci jamono dafa spécial. Peut-être daan ko topp sax, lan moo tax après du fi xaj. Waaw, dañ koy def. Mais xam nga boo xoolee ci biir waxtaan am na benn passage bu mu jël benn aaya di ko interpréter parce que traduire dafa xaw yéeme. Le fait mu yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum, waaw, alladi xalaqakum min nafsin waxida. Mu yaa ayyuhan naas, da nga koy firi yéen ñi conscient. Donc ñi conscient ñan la? Waxul jullit, waxul chrétien, mais ñëpp la. Muy ittaqu rabbakum, doo ko fii ragal leen Yàlla, mais delloo leen njukkal seen borom. Mu nekk rappel à l'ordre. Mu gën a préciser nag allazi xalaqakum min nafsin waahida, ki nga xam ne moo leen bind si unicellulaire. Bokkul ak innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa, boobu Aadama ak Hawa. Donc dafa lay wan ni alquran, c'est-à-dire lii dafay firnde benn continuité mission, te alquran génn ko. Li Cheikh waxoon rek, yaa sababtu bi neexoon rek. Donc di jaajëfal ñëpp ci teew bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, saa ci kii rek, xam naa ci tënk rek parce que temps bi moom incha Allah jeex na sànq sax, waaw.
Waaw, ñun li ñuy tëjee rek mooy comme que ñun noo jiite woon, ñun lañ ko dénkoon commission de l'enseignement et de l'orientation islamique, ànd ak cellule technique, te du ñu mën lu dul bég ci ñi ci àndoon ñëpp, ñaanal leen, gërëm leen ci tur kilifa gi.
Incha Allah.
Képp ku ci jàpp, ñi doon dégloo, ñi doon contribuer, ñi yore woon liggéey bi ñëpp. Te damay wax ne waa technique it ñu jaral bàyyi xel lañ. Wax dëgg, fu ñu leen soxlaa ñëw. Démb rek lañ ci waxtaan, ñu ñëw taxaw.
Macha Allah.
Nii lañ ko defoon ci ouverture bi, def ko ci clôture bi.
Macha Allah.
Yal na Yàlla def seen xitaam bi xaatimatul xusna, defal ñu ko, defal ko mbooleem jullit, rawatina mbooleem mustarshid fu ñu mën a nekk. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kon su ko defee rek ñu sant mbokk yëpp rek, xam ni fii la jotaay bi yem. Ñaan Yàlla fekk ko déwén, te déwén gën ren fuuf. Mbas mi nekk ci réew mi wala natt yi fi nekk, Yàlla fi Yàlla jële. Ñu sant rek mbokk yi ñu àndoon ci liggéey bi yëpp, di wax ñëpp kullu aamin wa antum bi alfi xayr, jazakumullahu xayran, Yàlla Yàlla fay ñëpp yëpp, waaye jiital ci suñu kilifa. Ko defee loolu moo doon kàddu yi, ngeen baal ñu.